Ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Observateur xëy bind "Macky emploi le bâton". Ñu mën caa jukkee ca yooyu kàdduy farañse, emploi di xëy ak bâton yat wa, ngir nettali ne président doon serale naam démb ñu nekk ndaw ñaag wutal leenam xëy, waaye it na mu tàngalee ci aji manifester yi fi doon songi gendarmerie ak taal kër jàmbur yi. Mu ne loolee naam romb na, waaye dootu fi am, état bi dootul nangu lu ni mel. Ci Observateur, président Sall ne Yàlla baax ne kon ci musiba la ñuy tàbbi, waaye fekk na ba Sénégal doone démocratie bu mag. Ca nag mu ne njuumte la nit taxaw lu toll ni minute rek di xalaat ne ab état daa faible. Lu jëm ci liggéey bi nag ngir jox ndaw ñim xëy, président Macky Sall ci Observateur ba tey di xamal ñi nga xamante ni ñoom la dénk kuréel yooyu yëngu ci fànn woowee ne du leen muñal benn yeexite wala yaapar yaapar yi, ndax nag mu ne dafa joxe kàddoom ci kanamu ndaw ñi ak ci kanamu askanu Sénégal. Sud Quotidien ne Macky Sall génne na naam mbaquus ya, waaye yettu kel banga ca wet ga it. Yéene kaay bi ne démb président validé na nag programme bu xëyu ndaw ñi. Li ko tàmbalee weeru mai, 65 000 ndaw daañ leen wutalam xëy. Convention état employeur jëlee nañ ko 1 milliard yóbbu ba 15 ci milliard. Waa université coowaloo gafa akuk sëmbaxloo, président Macky Sall ci Sud Quotidien ba tey ne dina ko dakkal, ndax nag mu ne daara ji kawe ji dub areenub xeexoo ne ay gladiateur. La Tribune ne ak président dem ca Diamniadio, chèque xaalis yi génn na de, waaye daan ya. Njiitu réew mi di xamal liggéeykatam yi mu dénk kuréel yi yëngu ci wàllu xëyum ndaw ñi ne lu jëm ci wàllu perte de temps du ko nangu, te it dina may gët bu baax opération yi ba xam ndax lépp ànd naa ko leerange. La Tribune xamal ñu ci weneen wàll ne njiitu Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany ajuma tey ji moom la joxante ndajeek ndawi Sénégal. Kàddu président Macky Sall ci ndaw ñi ci seen janoo démb ca Diamniadio, Le Soleil fësale ko, moom kilifa gi naan état bi du leen mas a bàyyi. Yéene kaay bu ànd ne programme d'urgence bi mébét gi mooy 443 000 xëy ak xëyal sa bopp diggante 2012 2019. Soleil xamal ñu ne 493 000 xëy taxawal nañ ko ci Sénégal. Secteur privé gi démbit président Sall woo na leen ci bay seen waar. Lu jëm ci manifester yëfi woon nag ci weeru mars, président Macky Sall ak yéenekaay bi di La Soleil ne Sénégal démocratie bu mag la, lu ko mooy ci musiba gu rëy lañ naroon tàbbi. Laas ne pexe mu gaaw bi mel ni melax bi président Sall wut ngir xëyam ndaw ñi bokk na ci data center bu Diamniadio bi nga xamante ni dina jollil lu toll ci 4600 entreprise yu nar a taxawal 17 000 xëy, teg ca li ko tàmbalee weeru mai bi 65 000 emploi ñu commencé ko ci wàllu recrutement ci lu ànd akuk lerange. Walf Fadjri ne président mu ngay dige, ndaw ña ñoom di xaar lu ay gët tegu. Les Échos ne démb ndaw yi 14 diwaani Sénégal dañoo ñëwoon gaaral président seeni jafe-jafe yi dundin. Vox Populi la mu gis mooy démb président génneel na carotte ga ndaw ñi, waaye dencal yet wa Sonko. Source A lu jëm ci jafe-jafe xëyu ndaw ñeek li ko gàllankoor, njort na ci it ñi nga xamante ni ñooy mag yi taw a dem à la retraite. Source A wëlbatiku jàppee président Macky Sall champion ci wàllu recrutement troisième âge, dale ko direction générale ak conseil administration yenn yi RTS. Ca la ñu ne Aprosi, ITA, Petrosen Holding, BHS, Sodefitex, IPRES, Le Soleil. Yéenekaay bi ne fu ne ay maire ak i pa ci bopp direction yi wala conseil d'administration gi. Ñuy jeexale lamb ji ak sunu lamb ak sport business bi Balla Gaye 2 dugg. Yéenekaay bi dama ngay topp tànki Mouhamad Ndaw Tyson. Aziz Ndiaye ne xaalis bu bari nag lañu soxla ngir tàmbali business bi, moo waral sunu lamb ne ñetti combat Balla Gaye 2 jël na ko ci Gaston Mbengue. Observateur xaymaa ko ci milliard boo jël ñeenti cër ya benn ba ci gafa gay Balla Gaye 2. Dañuy dellu sunu lamb ak Gaston Mbengue mi dekkil ñu ne Issa Pouye, ndax 8 at a ngi mu wuute bëre. Issa Pouye, Gaston Mbengue fas ko yéene boole ak Alioune Seye 2.